D'accord. Ba tey ci janoo ak taskatu xibaar bi Ibrahima Bakhoum def di procureur général, dem na ba naan dañoo jàpp ci biir ay commando yoo xam ne dañoo jàpp ci bokk Pastef. Gannaaw bi sax am na lu fi xewoon mu di force occulte, doon nañ ko fi dégg gannaaw manifestation yi fi amoon ci weeru mars. Dégg nañ fi aussi force spéciale ba am na ñoo xam ne jàpp na leen, ñenn ñi faatu nañ ko ci mel ni François Mancabou ak Modou benn bi nekk ci prison bi. Tey ñu dikk ni commando de Pastef bañ sax ñoo amoon ay projet attentat visé ñenn ñoo xam ne bokk na ci nguur gi ak ay kilifa diine. Ban jàngat nga def ci kàddu yooyu nga xam ni procureur général Ibrahima Bakhoum jël na ko?
Waaw, moom laa la wax léegi, ma ne la man awma kàddu yu ma ciy wax. Li tax awma yu ma ciy wax, lépp lu ñu waroon a wax Ousmane waxal nañu ko. Moom boo amee kilifa, lépp loo waroon a wax mu waxal la ko. Li ci des rek mooy sante ko ko. Ñun li ñu war toujours moom mooy di topp ci gannaaw ki nga xam ne yaakaar nañ ne war naa jagal Sénégal. Mooy li ma waxoon sànq it ne am na ñoo xam ne buñ fexee perte seen crédibilité, parce que lu mel ni procureur, lu mel ni juge, lu mel ni chef d'arme, loolu balaa wax dañ ko war a seetaat. Mais waruñ def ngalam ngacc ñu génne leen, jaay leen écran yi, ñuy wax wax yoo xam ne nii ëllëg xale yi dañ leen jël di leen dagg, di leen dugal TikTok bi, ñu yor ay njaboot.
Mais nag ci seen rôle lañ nekk ñoom procureur général, ci seen rôle il faut ñu génn leeral askan wi li waral ñu jàpp nii, li waral ñu arrêté ñii. Li waral il faut ñoom ñu génn leeral aussi.
Ba tey d'accord, mais dama ne maanaam Ablaye Wade nekk na fi ba génn fi, man xawma procureur yi fi nekkoon nuñ tudd, mosuma leen a gis ci image.
Est-ce que jamono jooju ni mu meloon ci politique ak réseaux sociaux meloon na ci jamono ji?
Ma meloon na ko, télé yaa ngi fi booba, télé yi nit ñaa ngi koy seetaan.
Mais bariwul woon.
Ankay, télé yaa ngi fi booba, nit da nga naan internet yaatuwutoon, waaye booba télé yaa ngi fi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Facebook mu ngi fi woon ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xarale yi bees yi bu ñëwee am na yu mu fi fekkoon ba tax mu jëlee leen fi. Mais loolu lépp amul importance. Li am importance mooy maanaam chaque jour heure bu ñu génnee, li ëpp li ñu ëppal ñun importance mooy suñu leader dana génn te charge yu ñu jël teg ko ci ñooña ba jàppee leen ko, suñu leader dafay jël charge yi teg ko ci boppam ne man la, ñëw leen ngeen jàpp ma. Parce que wax na ko, man maay commando bu mag bi, man Ousmane Sonko, su ngeen di jàpp ñëw leen ngeen jàpp ma, point, du leneen. Il faut maanaam réew ni muy doxee, man doxewuma ci ne damaa bëgg Ousmane damay dem ba fond. Tey bu toogoon bëgg salfaañe moom Ousmane Sonko àq ak yelleef koo xam ne nekkoon na APR, ñu xamal ko njub, yaa ngi dégg, mu bëgg salfaañe àq ak yelleefam, damay toog fii te jàpp leen bis bi ak heure bi ne ba ñuy ànd ak yow, àndoo wuñ ak yow pour ngay néewal diw doole. Dañoo ànd ak yow pour li ñu waxoon ne da ngaa ñëw pour régler Sénégal. Àndee wuñ ak yow pour ngay fayantoo, parce que ku fayantoo tardé. Parce que nguur yi fi jaar yépp fayantoo tax ñu tardé, fayantoo moo tax ñu tardé. Aujourd'hui luñ bëgg, Yàlla dénk na la nguur gi, ñëw nga defal nu comment defoon Paul Kagame. Yaa ngi dégg, defal nu kii defoon nu mu tudd, ki ñu tëjoon 20 ans yi mu génn nekk président, comment adresse, président Afrique du Sud bi, Nelson Mandela. Maanaam ñëwal nga génn, boo génnee maanaam nga oowaat population bi yépp ñu ñëw dajee, nga xamal population bi ne leen man Ousmane Sonko duma doomu Casamance, doomu Sénégal la. Sénégal boobu nag ma nekk seen doom, dama bëgg bu mu xàmmee ka ne Casamance ak ki ne Kaolack, ka ne Touba ak ki ne Nangam. Parce que loolu d'abord jërut ma ko koy wax, waaye loolu Yàlla daf ko koo defal moom Ousmane Sonko ba pare avant muy jël réew mi. Doo ma laaj mooy lan? Dafa am lu ñuy wax mouvement Modap doomu daara yi. Politicien bu nekk jaar fi pour créer mouvement boobu mënu ko am. Parce que heure bu ko créer da nga gis kenn ku dëkk te bokk tarixa bi génn na lu tax jiitaluñ ma fii, kenn ku bokk fenn tax jiitaluñ ma fii, mu tas. Kenn ku ci nekk doon xool sa intérêt bopp. Am mouvement bu ñuy wax Modap doomu daara yi, mouvement bi taxaw ci kaayu critique yoo xam ne ni mu taxawee ba tey dafay yéem Ousmane Sonko.
Ci yenn cas la taxaw?
Moom laa lay wax, mu wan la mayu Yàlla. Ay quelques personnes ñoo toog waxtaan ne waa pourtant ñun nangam, ñun nangam, ñun nangam, war nañoo mën a créer loo xam ne nii ñu xool ba xam Ousmane cër bu ko Yàlla may ci daara, cër bu ko Yàlla may ci réew mi, nan la toll ak nan la ci daara war a cëroo. Bi ñu waxtaanee ci loolu pare, Ousmane yëgut tinut, ku jege Ousmane yëgut tinut. Ousmane kañ la yëg? 2 jours avant ñuy def kii bi, ñuy def lancement bi la ko yëg. Pour wax la mayu Yàlla. Bi ñu waxtaanee, ñu waxtaanee ko ba tënku ci kàddu, ku mel ni Imam Dramé, ku mel ni man, ku mel ni Imam Tayiru, ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba Diop, ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké, ku Mel ne sëñ Xaadim Mbàkke Jinne, ku mel ne sëñ Xaadim Mbàkke Balla Joor, ku mel ne ku mel ne ku mel ne ñun ñooñu ñu toog waxtaanee ko ba ne léegi nañ xool nuñ koy defee. Léegi nag ñu tëral chose bu njëkk, ñu ne chose bu njëkk bi ci jiitu mooy lii bu ñu ko yëkkatee dafay nekk cas bu critique. Parce que li tax mu nekk cas bu critique, wàllum jiite. Ñu ne noonu Ousmane moom loolu Yàlla dimbali na ko ci ñi ko bëgg ñëpp war a ànd ak moom, soxlawuñu ay poste, na yëf yi doxal te Yàlla tax. Ñu ne nag léegi mu des kon affaire tariixa, ñu ne nañ ko génne teg ko fee, ñu def l'islam muy tariixa bi. Benn tariixa lañ am mooy l'islam, wala tafarraqu bi hablillah, nañ teg l'islam rek, jeex na. Ñu ne léegi kon nu ñu def, ñuy demee ñu déparé ko. Biñ déparé nag ñu toog waxtaan, ubbi benn ñun ñooñu ñu wax la, ñu ubbi benn groupe WhatsApp, Cheikh Ahmad Bamba Diop oo kii, Imam Dramé oo kii, man ma oo kii, kii oo kii, kii oo kii, ñu dajee toog waxtaanee ko. Bi ñu dajee toog waxtaanee ko ci jour bi ñu dajee toog waxtaanee ko, ñu ne après dinañ dajewaat. Après bi ñu dajewaat bi ñuy fal poste yi, man nekkuma fa, ñeenti nit ñoo fa nekk. Pour wax la nangu gi ko Yàlla nangul, noonu la ko nit ñi nanguloo. Biñ toogee waxtaanee ko ba pare rek, ñu jékki-jékki Cheikh Ahmad Bamba Diop oo ma ne ma diw, ma ne la, ma ne ko waaw, mu ne maa tey dañ doon réunion suñ modab bi, waaye yëf daf ñoo teel a ëpp doole. Ma ne ko ah, mu ne ma he waa Touba de, ba ma ooyee daara diw, ba ñu ma ko waxee, ba ma leen ko waxee, ñoom ñëpp dañ ne ma waxal numéro bi ñu yónnee xaalis bi léegi ni ñu jënd carte membre. Daara diw, daara diw, daara diw, diw ba mu ootee Kaolack, diw ba mu ootee Tivaouane, diw ba mu ootee Pire, diw ba mu ootee Ndiassane, diw ba mu ootee Nangam. Noonu lañ ko wëree wërale ko ba pare nag ñu jékki-jékki Yàlla def ci xar baax gu raw gu ñu doon xaar ñun, muy Jamiatu Ibadur Rahman ñëw nag, maanaam ndëxañu si mbir mi ñoom it, ne mbir mi comme mbiru Ousmane Sonko la te mbiru Sénégal, Sénégal ñu ñëpp ko ñor, bëgg nañ, bokk nañ. Maanaam kenn xàmmeetul affaire tarixa ak affaire nangam, te lu sensible Ousmane boole benn mouvement bu tudd mouvement Modab Ibadu Rahman ba nekk fa, keneen ka nekk fa, murit bi nekk fa, xaadir bi nekk fa, tijaan bi nekk fa, laayeen bi nekk fa. Ñu dem war a def lu ñuy wax point de presse, amul benn diw moo war a wax, diw moo war a wax. Dañuy jékki-jékki rek ñeenti nit, juróom nit jógee fee ne ah sëñ Cheikh de yow lañ gis ne yaa place ci wax, waxal këru nangam ak nangam ak nangam. Ah imam Dramé de yaa war a wax nangam, imam Tahirou yaa war a wax nangam, diw yaa war a wax nangam. Loolu mooy ànd bu rafet. Loolu nag jaaxal Ousmane ba maanaam ba jéggi day mu ne waa lii nu mu mën a nekkee nangam nangam nangam, te benn coow amut ci, benn détail amut ci. Léegi nag ci biir loolu yépp nag beneen mouvement bu fi juddu du mën a am lu mel nii, te ci biir mouvement bi mu juddoo nekk dëgg, Yàlla wan ñu ay xarbaaxam. Mooy leen mooy wala tafarraqu bi hablillahi gi, ànd leen jëm ci buumu Yàlla. Ñun ñëpp bañ àndee nekk benn, ànd ak Yàlla, ànd ak Yàlla na comme def ngeen noonu, danaa leen indil weeru koor, yéen ñëpp ngeen orandoor ko. Indi weer bi mu ne dàng feeñ nañ, amul leen lu ci lëndëm. Lii bu amee nag cim réew, masta am cim réew, te ay commission ñu taxawal ay commission, bu teyee commission bi bu waxee bi bu subaa ñu ne ko sëriñ diw la ñu xaar, kii bu waxee bi ñu ne ko sëriñ diw la ñu xaar. Lii judd ci ren, ñu lancé ko ci ren, Yàlla leeral ñu ay mbiram ci ren. Waaye nañ xam ne nag dëgg dëgg phénomène bi Yàlla indi mooy président Ousmane Sonko. Képp ku baax bañoo ko, xanaa kay ngay daw yu bari ci mbiru àdduna ba mënoo wax, wala ngay sóoraale njaboot lu bari ba mënoo wax. Waaye billaahi mboolem kilifa ci réew mi du tëdd ci lal mukk te ñaanal Ousmane Sonko, te am naa ci lu leer.
Am na kilifa gu bokkut ak yéen vision de, Ahmed Khalifa Niass nee na dafa am ñenn ñoo xam dañoo nekk ci ginnaaw di financer parti Pastef. Nee na daal ñoom wahabis yi ñoom ñooy financer parti Pastef. Dem na sax bay jàpp ni sax ay terroristes lañ.
Non, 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 man du vraiment parewuma pour tontu ci question bu parewuma pour tontante ak moom aussi tamit, parce que la moyenne chose li tax parewuma pour tontante ak moom mooy parewuma pour tontante ak moom, parewuma aussi tamit pour tontu ci question boobu. De un, ay doomam samay nawle lañ. Voilà, comme ay doomam samay nawle lañ, nawloo naa leen. Peut-être xëy na question boobu amu ci réponse, mais daal kon man tamit ci salafiste yi laa bokk, parce que man tamit maa ngi jël sama dërëm ak sama ñaar dërëm di jënd carte Pastef. Loolu laa ci tontu.
D'accord. Ba tey ci mbirum Ousmane Sonko, gis nañ keroog yaa ngi ko doon wax ci manifestation le 16 bi passé, am na ñett nit ñoo xam jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Kenn ki Parcelles Assainies la jëm, pick-up moo ko laal, ci la ñàkkee bakkanam. Kenn ki di Doudou Fall te mu dëkk fële ca Médina, keneen ki di Mamadou Korkaba dëkk fële ca Bignona. Ñooñee ñëpp jot nañ cee faatu, mais gis ñu benn yoon procureur daal di.
Foofu laa jëm si woon ci yow. Maanaam li nekk sama xel mi nga ma laaj. Macha Allah, yàlla na Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin.
Gis nga Ousmane, dañ koo tooñ ba réew mi yëpp xam ne dañ koo tooñ, te parewul pour fayantoog ñi koy tooñ. Mais ñi koy tooñ, tooñ nañ ko ba doytut doytut tooñ gi, ñu ëlbatiku du tooñ askan bi aussi tamit.
Doyatul nag ñu bëgg a jël askan bi dóor leen ci kaw Ousmane, ne leen dem leen ngeen tooñ Ousmane yéen tamit. Loolu mooy lan? Ñetti chose. Mariama Sagna mi ñu rayoon fii Kër Massar, plainte bi ñu déposé woon, enquête juddoogu ci ba tey. Ousmane Sonko ñaata plainte la yóbbu tribunal? Mas ngeen a dégg ñu ubbi ci benn enquête wax ci? Xanaa du sénégalais? Xanaa amul droit gis lu ko jaaxal dem plainte? Xanaa amul droit ñu rey ay militant am wala ñu gaañ ay militant am mu àgg plainte? Fa muy plainte du état du Sénégal, waaye droit du Sénégal la. Droit mooy lan? Mooy loi boo xam ne dañ ko fee tëral, ki nekk ci état bi ak ki nekk ci opposition bi, ñoom ñëpp ci war a yem kiif kiif, ndax vert zone rouge bi lañ bokk, kenn mënu ko séddoo sa morom. Mais yii yëpp ñu koy gis ci ay faits yuy leer nii, nit ñi di ko gis. Ñu gis muy premier opposant boo xam ne bi mu ñëwee léegi, depuis 2017 ak léegi, liñ tëj ci ay militants ëpp na 500 personnes. Keroog bi ñu calculé nañ kii de politique yi, 600 personnes yoo xam ne tëj nañ leen ci otage de politique kese. Mais yii yëpp bu ñëwee taxaw ci jëmmi doomu aadama, dafay war seetluwaat justice bi ñu ko jiite, magistrat yi ñu ko jiite, procureur yi ñu ko jiite, armée bi ñu ko jiite, ñu toog waxtaanaat ne def leen ndànk. Ñun suñ jeunesse di réew waruñ ñoo dépassé. Ba ñuy jàng Sonko fekkewu ko, ba ñuy jàng Macky Sall fekkewu ko, ba ñuy jàng Ablaye Wade fekkewu ko. Ñoom cër bi leen Yàlla jox ci président bu leen doyut, leneen du leen doy, nañ ca yem. Ñun cër bi ñu Yàlla jox mooy indi stabilité réew mi, nañ ko téye suñ fukki loxo ak juróom. Kenn ku ci nekk na nga xool sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg ba ngay taxaw di waat ci kanam population bi. Say mbokk taxaw ñu jël ay mbir takkal la ko, waat booba am na lu mu war a signifier. Ñoom bu ñu respecté wu seen droit, ñun nañ respecté suñu droit. Ñun aussi tamit nañ respecté suñuy doom ëllëg. Beneen bi ci des mooy ñun nañ respecté it ëllëg, def loo xam ne ëllëg suñ doom yi duñ mën a dem ci école du jàng, di leen xoolee bëtu seen bàyyi moo fi def lii ak moo fi def lii. Nañ moytu loolu. Ñu ne kon luy pexe? Ñu ne kon nañ toog waxtaanaat ci table ji, ñu jëlal droit yi, nañ ko téyel suñu bopp, loi moo ñu ko may. État nag lu mu mën a def mooy protéger ñu, ñu protéger ko ci yi nga xam ne mënuñ koo ñàkk protéger. Mooy leen bu réew mi bëggee tàkk, ñu génn def discours dalal réew mi. Loolu mooy lan? Mooy protéger état, parce que état moo jiite réew mi. Bi lu ne beesoo nag, ñu gis ne chaque jour ak ay attestation yu bees, chaque jour ay kidnappé yu bees, jékki-jékki diw jël nañ ko yóbbuñ ko, indi luñ ko plainte, jiw jël nañ yóbbu, indi luñ ko convocation, jiw jël nañ yóbbu, def nañ mandat dépôt. Président Macky Sall bi mu toogee 2012 ak léegi, mbooleem ñu bari ñi ñu jàpp, ñu ci ëpp kii lii lañ am, nu ñu koy waxee sax, liberté provisoire. Amul kenn ku ci am liberté totale, amul. Ba ci Sidi Lamine Niass mii di sama maam, mën naw ko lool, ba muy dugg ci bàmmeel, liberté provisoire la duggee ci bàmmeel. Mais ban réew lañ nekk? Ban réew lañ nekk? Président Macky Sall, delloo si sa xel, delloo si sa xel. Ñun nga am comme mbokk, ñun sénégalais yi, yoroo beneen nationalité. Doo dem France ñu lay jox seen réew nga jiite ko, doo dem Amérique ñu lay jox seen réew nga jiite ko, Mali gii doo fa dem ñu lay jox réew mi nga jiite ko, parce que yoroo seen nationalité. Ñun nga ñëw ñu defal la lu la kenn defalut. Mooy lan? Fa mu méttee nga jàkkaarloog état muy Ablaye Wade, mu amoon capacité tëj la, amoon capacité def la lu mel nii ñu def Ousmane Sonko, amoon capacité def ay référendum ak lu kenn xamut ak lu mel nu ne ci caytaayu politique ngir bul dem bu keneen dem. Xool ñu ko neex, bu ko neexoon sax mu xool ñaari jigéen ak kenn koo xam ne doomam la, Karim, ne ko nañ dem ñun ñett pare jëbal Karim réew mi, duñ ci mën dara, parce que moom la Yàlla dénk kàttan gu jamono googu. Waaye mu am mature gu doy ni, am mat gu doy ni, ne man mag laa, ba may jël réew mi xale yi dañ maa xeexal ba ma jël réew mi, réew maa ngi commencé tàkk, naa delloo ci yëf yi ci boy boy bi. Nga gañe ko, mu jox la ko ci honneurement, oo la téléphone, félicité la. Mu waroon a nekk xol buy naqadi ci moom, parce que moo la yar ci politique, dàq la ci parti, nga utu ko fi. Xoolal mayu Yàlla ci loolu. Nga retourné waat jël doomam tëj, mu jàpp muñ. Nga ñëwaat Masaalikul Jinaan, sëñ Muntaxa jubale leen, mu fàtte lépp àndaat ak yow. Waa kon est-ce que jotul yow tamit nga xool nga xam ne sénégalais yi seen xol yi dara nekku ci, waaye yow tamit sa xol bu ci dara bu ci jéem a def dara? Parce que sénégalais yi ngay taxaw di ñi ñuy taxaw di fitnaal tey ci sa état bii nii, ëllëg buñ gisoon ñuy def ñu lay def yow naka sudut noonu, wala sa état wala sa doom, sénégalais yooyu ñooy taxaw kasaatal la. Parce que sénégalais yooyu ñoo fi taxawoon tey ne Karim Wade mii nii dañ ko war a audit. Mais biñ gisee ne audit bi jaar du yoon wala yëf yi mi ngi bëgg a métti, sénégalais yooyu ñoo taxawaat àndaat ak Karim naan Karim dañ ko war a bàyyi mu bokk ci élection yi. Ma tëjee ci nag ci goreek Ousmane Sonko. Moom rek ngay dégg ci discours am muy laax laaxaaleel ñépp, génn ci boppam.
Foo ko dégg, benn kàddu lay am: Khalifa Sall dafa war a bokk élection, Déthié Fall dafa war a bokk élection, Karim Wade dafa war a bokk élection. Ki war a bokk élection mooy Macky Sall. Te aussi tamit aujourd'hui débat boobu lañ bëgg yéen télé yi ngeen ubbi ko.
D'accord, débat boobu lañ Ci laa doon jëm, mais Macky Sall jamono ji gis nañ mu wax ni maanaam 7 ans yi mu njëkk a def bokkul ci mandat yi mu war a toogaat.
Ah, quand même.
Léegi dese na ko beneen 5 ans boo xam 2024, mais ba léegi àddoogul ci. Ndax da nga njort ni rek xelam dafa dem ci nekk candidat 2024?
Xelam bu ko dajul it, xelu waa këram daj nañ ko. Te Abdoulaye Wade xelam daju ko woon, xelu waa këram a ko dajoon, ñu poussé ko ca ba mu dem ci maa waxoon waxet fàtte xajul fi. Comme fàtte xajul fi nag, na delloo si xelam moom président Macky Sall. Ku koy digal troisième mandat du mbokkam, te toroxtaaneem la ko bëggal. Billaahi wallaahi wa tallaahi, toroxtaaneem la ko bëggal. Mooy lan? Mooy bu boobaa fitna dana yeewu ci réew mi, te moom waru koo taal. Moom après indépendance la juddu, yaakaar naa ku juddu après indépendance nag, fekk ñu am suñu xurriya, warootoo nangu loo xam ne réew mi day tàkkewaat ci say loxo. Te fekk booba ba réew mi di tàkk, ñuy dem ci ñu ñuy yóbbu di ñu takk, dañuy jaay, dañuy def lépp, booba juddoogoo. Nga judd, Yàlla jël la ci biir Sénégalais yi, ay millions yi millions, ay kilifa yu diine na ci, ay kilifa yu aada na ci, ay procureur na ci, ay lu nekk na ci. Yàlla jël la seppali ci biir ñun ñëpp. Xoolal, mi ngi mel ni loterie. Sénégalais yépp, kenn ku ci nekk def sa tur ci biir loterie bi, ñu sànni ci këyit yi. Konoon dana fees fii ñu toog de. Yàlla xool jeex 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 ba gis la ci biir këyit yi, yow président Macky Sall, jeexi la ne Macky Sall fëgg na ma, yaa ma neex, kay jële Sénégal. Loolu bu la doy, lu lay doy? Lan moo lay doy ci ay may? Fekk avant loolu ay loterie jaar na fi. Loterie bu jor Yàlla génne. Loterie premier ministre jaar na fi, Yàlla génn la. Loterie assemblée nationale jaar na fi, Yàlla génn la. Loterie député jaar fi, Yàlla génn la. Loterie président jaar fi, Yàlla génn la. Léegi mu des loterie yërmande ci askan bi, loterie baale jéggale ci askan bi, loterie gëmmu dëgg lépp loo xam ne ni yaa ngi koy gis mu nar a taal réew mi ci askan bi. Parce que daw du ragal, waaye moytu la. Daw du ragal de, moytu la. Boo taxawoon fii, oto di ñëw di ñëwee xel nga daw, ragalu, da ngaa moytu. Kon nag toll dépassé goo foo moytoo, dépassé goo foo moytoo, dépassé goo foo moytoo. Delloo sil sa xel ci yu bari, delloo sil sa xel ci yu bari. Ñun ñooy say mbokk, parce que bu ma demoon France wàcc, nga dem France wàcc, ñu ne la lan nga dem naan Sénégalais la, yow Macky Sall. Suñ ne ma lan la mën a Sénégalais la. Kon ñun ñooy sa mbokk, te mbokk moo mën a dimbale mbokkam. Ma tëjee ci laaj boobu: yonent bi nee na sa mbokk bu tooñee dimbale ko, buñ ko tooñee dimbale ko. Aji laaj na ko: ah yaa Muhammad, bu tooñee de, buñ ko tooñee de xam nañ ñu dimbale ko, waaye bu tooñee nag? Mu ne teel ci loxoom, xëcc ko, wax ko ne ko yaa tooñ. Dégg nga wax bi? Kon Macky Sall, ñun ñoo sañ a tee sa loxo ne la jéggaleel, jëllaleel. Charge yi ñu teg ci Pastef métti na, yàgg na, métti na, yàgg na. Attestation yi bari na, jàpp bi bari na, ray gi bari na, tëje bi bari na, tooñ bi bari na. Parti Pastef laa bokk léegi crime la ci Sénégal. Bu ko defee nag, man ma ne kon Sénégal yëpp ñu ngi ci crime.